Minute rek incha allah oustaz mën a dallu, wala ñu bàyyi continuer rek.
Waaw, léegi nañu kiyandi, bu ko defee ku woote rek ñu jël ko.
Incha allah, kon baax na kon.
Waaw, ndax xam naa ne thème bi moom mënut a jeex ci benn jotaay, wax dëgg Yàlla, ndax lu sakkan la, lu sakkan a sakkan la.
Mënta jeex, ndax xam naa li ñu bind fi yépp moom 9 point la te ñu ngi ci ñu ngi toll ci ñett yi kese.
Waaw kay, moo ngoog, mënut a jeex ci benn jotaay moom, waaye tamit yiw la rek.
Waaw, 9 point la te ñu ngi toll ci ñett yi rek.
Ok.
Kon dañuy boole kon waxtaan wi ak téléphone bi.
Ndeysaan.
Kon képp koo xamante bëgg ngaa woote rek mën ngaa def 33 971 18 11, 33 971 18 11, fii ci rajo mi gën am 102.4. Yéen a ngi ànd ak seen donga Adama Ka mu feggoog al oustaz ak Cheikh Mouhamadou Diakhaté, macha allah, ci thème bu am solo moo di Serigne Touba ak sunna. Kon oustaz, ñu ngi nekkoon ba tey ci Serigne Touba, nan la jàngalee, maanaam am njàngaleem ci wàllu imaan. Waaw, kon ci loolu lañ toll woon, incha allah bu fekkente ne incha allah jeexul ñu continuer ci.
Waaw kay, kon xam naa ñu ngi ci bayit yu mujj yi ci wàllu imaan bi.
Mu mel ni que am na ko yëngatu.
Waaw, na ñëw rek moom, parce que dañuy soxor moom, wax dëgg.
33 971 18 11. Asalaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Asalaamualeykum wa rahmatullah.
Waaw, yow Oustaz, ñu ngi leen di ziar bu baax.
Delloo ziar bu baax a baax.
Alhamdulilah, baa yéen a ngi ci jàmm.
Sant Yàlla bu baax. Xam naa mbokk mu baax moomu, tur bu tedd bi.
Basiiru Njaay.
Sëñ Basiiru Njaay, waa kay Njaay, foo ñuy woowee noonu?
Kër gu mag.
Ah, kër gu mag. Soo yow de yaa ngi ci sama diiwaan nag.
Kër gu mag lañu. Ah, alhamdulilah kon.
Kër gu mag mooy sama diiwaan, wax dëgg Yàlla.
Ndeysaan, ñi ngi teewlu émission bi.
Ndeysaan.
Mu am solo lool nag, ndeysaan, am na solo lool.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Est-ce que est-ce que est-ce que
Ndax Sëñ Tuubaa moom sunna da cee nekkoon.
Waa góor.
Nekk da cee nekk ndax maanaam Sëñ Tuubaa léppam dafa sell.
Ndeysaan.
Te xam nga bu jubee màggal gi, li may wax saa su nekk, dañoo war a teg ay julli géej géej, ay dem maa yombaak yooyu am na solo.
Waaw góor.
Waaye li am solo dëgg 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 mooy jëmmi Sëñ Tuubaa ji boppam, lan moo nekkoon ak dundam.
Macha allah.
Ak dundam, lan moo nekk ak dundam, maanaam Sëñ Tuubaa comme ni nga ko waxee, ni ko mbokk mi waxee sànq, imaan googu noonu. Nan la ko jàngalee xeet yu mel noonu.
Ndeysaan.
Lu ci mën ne ay tasawuf, lu ci mën a fiq, lu ci mën a tawhiid, xeet yooyu noonu. Te Sëñ Tuubaa foofu rek la nekkoon.
Waaw góor.
Waaye day bari ci ñoo xam ne dañuy dem ba ni lay waxee sëñ bi, day mel ni sëñ bi dafay nekkoon daal def ay spectacle yu mel noonu daal.
Ndeysaan, ndeysaan, wallaay wallaay.
Te sëñ bi lu baax rek, lu baax rek moo ko ñoroon, jaamu Yàlla képp moo ko ñoroon.
Seetal loolu.
Est-ce que
Jaamu Yàlla ak lu baax képp moo ko ñoroon.
Ak ay dëgg.
Ndax daa wax mag ñi ne leen àjjana ju borom nanguwut a jaamu Yàlla ak alali àdduna ju borom nanguwut a liggéey moom amul ci sama kër gi.
Waaw góor.
Daanaka wax mag ñi.
Waaw góor, sëñ Bachir.
Te daan leen wax it na leen jaamu ji leen Yàlla, jaamu ba muy ñetti yoon. Na leen jaamu lu leen Yàlla, saa boobu laay jaamul Yàlla.
Allahu akbar.
Kon sëriñ bi moom ci jaamu Yàlla ak lu baax képp ci la nekkoon.
Ndeysaan.
Kon bu màggal gi jub see moom, thème yi ngeen def nii dafa am solo. Moo tax bi ma tàllee rajo bi yem ci rek, moom dama jël écouteur yi gën a roof moom gën a teewlu.
Ndeysaan. Alhamdulillah. Ah, ndeysaan, jërëjëf waay Njaay.
Waaye daal am na solo, bég nañ ci yow de. Ngi teewlu, waaw, macha allah.
Xam naa ab ndongo moom buy nab nabi ba sëriñam di ko déglu moom, xelam dina dal, ndax bu gagee rek sëñ bi mën koo gàgganti, wax dëgg Yàlla.
Déet, xam naa. Déedéet, ñun kay ñun moom ñun ñooy taalibe yi, ndax dañuy taataan bak sëñ Tuubaa.
Ndeysaan, ndeysaan. Ah, yaa nekk ca diiwaan bu mag ba de, kër gu mag day.
Dañuy taataan, waaye daal moom thème bi moom, waaw, bii de moom daa mel ne
Ku fay jokkoo ak ñun rek yaay suñu sëriñ moom.
Alhamdulillah.
macha allah. Waaw, mais ñi ngi ziare mbokk taalibe yëpp rek, ñëpp rek.
Ak masha Allah,
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Ñi teewloo ñëpp, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax.
masha Allah, jërëjëf, jërëjëf, est-ce que
Ndeysaan.
Rawatina sunu waa daara ji nga xam ne fa lañu féete.
Ndeysaan.
Muy waa ahlu café, waa kër Maam Cheikh Ibrahima Fall.
Waaw góor.
Masha Allah,
Ak daara Miftaahu Saada boo xam ne Serigne Saliou mu ngi tuddee, ñëpp ñu ngi leen di ziar.
Ah,
masha Allah.
Di ziar Serigne Mamor Mbacke ak Serigne Mahmadan.
alhamdulillah. Ndeysaan.
Suñu jëwriñ yi, suñu Cheikh Fall ak Maam Thierno ak Maam Makhtar, suñu Fallou Ndiaye ak Modou Bass, ñëpp daal.
Aha.
Ñoo ngi leen di ziare bu baax ci thème bu am solo bi, ndax ñoom it ci lii képp la ñu nekk, wax dëgg Yàlla.
Waaw góor.
Alhamdulillah.
Saa su nekk rek ñi ngi xamale sëriñ bi ci li nga xamante ni bii noonu la ñu war a xamee dëgg-dëgg sëriñ bi, ndax fi ne Sëñ Tuubaa bari na ñu ko umpale.
Waaw.
Ci ñi koy wax ñoo umpale sëñ, ñoo tax nit ñi umpale Sëñ Tuubaa.
Ci lu wér a wér sax.
Waaye tey ji boo jëlee Sëñ Tuubaa di ko jàngal ko xamul Sëñ Tuubaa, nga ne ko ku fonkoon jaamu Yàlla la, ku fonkoon julli la.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ndax Sëñ Basiiru daana wax ne Sëñ Tuubaa fonk julli àggoon na ci bun masaana waxtu julli masaana jot, bu fekkee mag ñi ñuy liggéey dara, bu dee ba julli ba ñëw, danaan leen fa ngeen tolloon ba ñuy nodd, yàq leen ko, ngeen dem julli ji ba ñëwaat, boo ñëwee continuer liggéey bi, continuer waat tàmbali.
Mhm. Mhm. Waa. Allahu akbar, seetal loolu
Est-ce que
Sëñ Basiiru wax na ci, àgg na ci ne waaw, fonk julli àgg na ci maanaam fekkee lekk bu ñuy defar ci kër gi la, Ci waxtu julli danaan moom lekk gi moom nañ ko wetti ba nañ ko tuuri baa ñu mayee ko.
ci. Mhm. Mhm. Seetal ma lii rek cey.
Waaye kër gi moom kenn du ko fi lekk.
Ce
Laa ilaaha illallaah.
Te loolu ak fonk jaamu Yàlla moom, fonk jaam, fonk julli.
Seet
Ndax kat ndax julli Sëñ Tuubaa ci géej gi, li mu war a jàngal murid yi mooy fu ab jullit fu ab murid mën a nekk te bu ñu nee Allah akbar moom def na ko bàyyi.
Ce
Ndax sëñ bi ci biir, ndax sëñ bi ci julli géej gi am na ngànt yi bañ a julli.
Est-ce que Wax nga dëgg de moom.
Waaye nag am na lu ñuy jàngal foofu mooy kan nag lu ñu mën a nekk lu mu rëy rëy, jullee gën a kawe. Ndax fa aqimu salaata inna salaata kaanat alal mu'miniina kitaaban mawquutan. Sëñ Tuubaa loolu la jëfe.
Waaw góor, ndeysaan.
Ce
Bi ma koy daanele, ndax xam naa wax jaa ngi bëgg a bari.
Ah, am na solo de, am
Macha allah.
Bi ma koy daanele bi ma koy daanele mooy ak fonk julleem àgg na ci bi ñu koy denc moom Sëñ Tuubaa.
na solo de.
Maanaam bi ñu denc Sëñ Tuubaa, sëñ Basiiru nee na. Sëñ Mouhamadou Amine Diop Dagana nee na. Dañuy teg Sëñ Tuubaa di ko denc ci saayir. Am mag moo xam ne dafa jàkkaarloo Sëñ Tuubaa di xool Sëñ Tuubaa daal. Sëñ Tuubaa ni mu baaxee woon ak Sëñ Tuubaa ni mu fonke woon jaamu Yàlla, xeet yu mel noonu. Ñu koy ñu tey ñu ne sëñ bi jógee na fi saayir.
Ndeysaan.
Xelam dem ci loolu rek mu bëgg a jooy.
Ndeysaan.
Bi mu bëggee jooy nag, Sëñ Mbàkke Buso daa koy fitas. Ne ko diw, ne ko diw, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko ban la yar bis bi moo taxoon.
Allahu akbar.
Ndax Sëñ Tuubaa daa bindoon ne sama denc diw ak diw koy fekk.
Cey.
Ba waaye kooku nag daa di dellu si nag, daa di dellu si nag jooyut.
Ndeysaan.
Waaye biñ ko tegee di ko denc. Di ko denc, di ko denc ba ne Allahu akbar fajar. La Sëñ Mbàkke Buso ne nañ ko teg fee dem julli ji ba ñëw.
Allahu akbar.
Ce
Kon loolu day firnde ne moom lam bëggoon ñëw na ci bi muy génn àdduna.
Ah, nga xam ne kon dañoo nekkoon ci taxaw bi ba ci digg bi ñu daal di nodd fajar.
Kon nag Ñu doon fay Sëñ Mbàkke Buso ne teg leen ko ñu dem julli ji te ñëwaat, ndax kan moom lu mas a nekk lu ne bu julli jotee mu dagg ko.
Allahu akbar.
Kon nag tey dañ koy denc moom, nañ julli ba noppi doo ko ñëw.
Ce
Allahu akbar. Cey.
Kon loolu day wane ne kon Sëñ Tuubaa ci loolu képp la nekkoon.
Ndeysaan.
Kon nag ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, Yàlla na leen Sëriñ Tuubaa fay nag, ndax yii daa am solo.
Macha allah ak sa amin amin.
Amiin, amiin.
Ni ko suñu waajur waxee léegi. Maam yii boo koy dégg te nga bëgg a jariñ Sëñ Tuubaa, da ngay xam ne lii mooy Sëñ Tuubaa, leneen du Sëñ Tuubaa.
Ndeysaan, ndeysaan, waaw góor, waaw góor.
Sëñ Tuubaa jaamu Yàlla képp mooy Sëñ Tuubaa, du leneen.
Waaw, ci wér.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, ñi ngi jégalu nag bu baax di tuub bu baax.
Jërëjëf.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan,
Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Macha allah, macha
ndeysaan.
Macha
allah, est-ce que
Ah, Sëñ Basiiru de, yow moom bu waxtaan wi nekkoon togg daal, xam naa ne xorom nga ko,
allah, jërë ngeen jëf.
ah waaw, macha allah.
ndax contribution bi am na solo lool, tomb yi mu indi itam am na solo lool. Sëñ Cheikh, loo ci yokk nag?
Jërëjëf ci kàddu Serigne Bassirou Ndiaye foofu ci kër gu mag fa tabarakallahu, nga xam ne macha allah moom lu ci manqué woon rek mu mel ne ni mottali na ko ci ay kàddu fa tabarakallahu, mu nekk ay kàddu yoo xam ne ni kenn képp koo ko dégg xam nga ne kàddu yu dëggu la, yu wér la. Kon fa tabarakallahu liñ ciy gën a dégg rek mooy Serigne Touba moom fa tabarakallahu moom léppam sunna la, macha allah. Jërëjëf Serigne Bassirou, ñu ngi leen di xaar ci 33 971 18 11, 33 971 18 11, fii ci rajo Migrant 102.4, ngeen mën a ànd ak seen donga Adama Ka mu feggu ko ak Oustaz Mouhamad Diakhaté. Kon képp ko bëgg woote rek mën ngaa def 33 971 18 11 fii ci Migrant FM 102.4.
Niiraanu dëgg murit bi santal, bu dul ko nag dem gi sëriñ bi rek dem ci géej gi nuy dem. Niiraanu santal sëriñ bi màggal la dégle la digle déggal ndigal te waajal bernde ci màggal. Sëriñ bi màggal la digle déggal ndigal te waajal bernde ci màggal. Murit bi day gëm sangam ba tey xam bëggam nga tey jëm ca lañ ko tànnal. Topp ndigal ya moytu tereem ya soobu ca ngir ya te bañ a fettal. Dëkk bu niw yoon moo ca jëm wu yoon duggul ci ab teen fettalu baaxul. Murit du moy yoon du dem ci ak neen. Koo gis mu moy yoon murit ga sellul. Ku nit murit la sàggan ci Yàlla bu nee murit la xolam ba sellul. Nañ tuubi moy yi te jëm ci mbir yi te wàcc ndam yi te jëf ba jeexal. Ku aw fanam des xamul mu jëm tus na labbaliw fas bu dee ku am xel. Nga war ci fas wi te fonk fas wi wallahi fas wi dana la àggal. Xelem wi yéexul te njaab li sooful fas wi di màggal defal ku am xel. Ku raw ci màggal raw ne te dootul suufe te dootul tële ci màggal. Képp ku fonk màggal te fonk du dañ di fawku ki des ci màggal. Yal na nu jekku màggal te jekku lépp te ñëpp ko te mën a màggal.
Yal na nu am jom ndax nu bari ndam lu rëy ci Xaadim mi woote màggal. Jomay ñu xam ni sëriñ bi moo ni màggal gi laa ni nanu ko màggal. Jomay ñu jàpp sëriñ bi jàpp màggal gi jàpp gu wér te dëggal.
Jërëjëf, macha Allah, ci olofal bu am solo boobu fa tabarakallahu, nga xam ne macha Allah ku ñuy wax Serigne Abdou Khadr, macha Allah, moom moo ko Serigne Abdou Khadr Ñang moom moo ko daal di jàng. Macha Allah, mu nekkul am solo lool fa tabarakallahu. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi leen di xaar ci 33 971 18 11. Xam naa ni oustaz li des ci heure bi bariwut. Wax nañ ne tomb yi juróom-ñeenti tomb la te ñu ngi toll ci ñett yi. Fa tabarakallahu, ñuy bàyyiloo xel ne rek mbokk yi, képp ko bëgg a woote mën ngaa def 33 971 18 11. Di nuyu baax a baax waa Touré Mon, waa Thiarème, waa Ndula, waa Kër Awa Dior, fàttewuñu waa Mboobeen, waa Yeewoon yëpp, fàtte bu ñu leen fa tabarakallahu. Waaye di nuyu ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa Nebbe, waa Gosaas, waa Kaolack ak ñëpp ñoo xam ne ñu ngi teewlu rajo bi fa tabarakallahu. Fàttewuñu waa Yooli ak ñi nga xam ne ñoo nekk waa Tooki, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar fa tabarakallahu, ak waa Géejaali ak waa Ndànk Seen ak képp koo xam ne yaa ngi teewlu rajo Méga 102.4 fa tabarakallahu, ñu ngi lay xaar ci buum bi ci 33 971 18 11. Mboolem fépp xam ne rajo ba yegg na fa rek, ñu ngi lay jox loxo ne la Yàlla na jàmm nekk ci yow. Xam naa kon incha Allah rabbi, bu fekkente ne oustaz al iman bi incha Allah dafa ndax dégg guñu nga conclure ko, kon bu tey incha Allah ñu continuer ci tabarakallahu. Oustaz, bismillah.
Waaw, xam naa li ci des ci imaan bi du weesu ay ñeenti bayit ak yooyu. Mu ne wa kullu man saalani fali jawaab qablu wala qabla wala tujaadilu ahlal kitaab. Mu ne képp ku ma laaj day ci baatu laa ilaha illallah, am naa ci tontu bu leer naññi, te tontu ba ci laabire lay lalu, waaye du lalu ci werante wala dàggasante. Daan ne wa qultu man taraka dikrallaahi li dikri gayrihi fa xumrun laahi. Sëñ Tuubaa nee na képp koo xam ne da nga ne fi ñukku tudd Yàlla, da nga fee bàyyi tudd Yàlla di tudd laneen lu dul Yàlla wala keneen ku dul Yàlla, nee na kooko day ku mata dolli am xel la, ndax xelam des na lool. Mu ne fa kayfa yansa aw yugaafilul wara dikra alladi xalaqahum wa suwara. Nee na loolu sax lii tax nga xam ne nekkul lu xel nangu. Yow Yàlla moo la bind, moo tax nga am, moo tax nga ne jonn. Waaw, nan ngay sàggane bay fàttee tudd ki nga xam ne moo tax nga am? Kooku kon ginnaaw lu yëngu la ko yëngal a ko ëpp doole. Kon booy jóge ko dox aka dem ak ñëw, Yàlla la. Waa ki tax ngay noyyi, di tax ngay dox, di tax ngay ñëw, di tax ngay toog, di tax ngay taxaw, kooku sax naka ngay suufee niveau ba koy bañ a tudd? Daane wa innahu bidayatul wilaaya wa tarkuhu nihayatul gawaaya. Nee na tudd Yàlla ci la ndorteg wilaaya commencé. Kon tudd Yàlla mooy commencement wu wilaaya. Képp ku fonk tudd Yàlla rek yaa ngi commencé di doon wàlli yu de. Nee na ku ko sàggane nag yaa ngi commencé dugg ci nitu seytaane yi. Kon jàppal ne daal ak wilaaya su doon voyage la, su doon tukki la, saa yoo commencé tudd Yàlla rek yaa ngi ci garage bi nga xam ne ci ngay jëlee oto bu wilaaya.
Alhamdulilah.
Waaw, waaye itam safaanub wilaaya muy ak mbewte su doon ab tukki la, képp ku bàyyi tudd Yàlla, waxuma la yaa ngi ca garage ba de, mais yaa ngi ca terminus ba yow. Waaw, kon képp kuy tudd Yàlla yaa ngi ci oto, dugg nga ci oto wilaaya, oto bi nga xam ne fa muy jëm ak yow mooy terminus wilaaya, doon wàll yu. Waaye ku bàyyi tudd Yàlla nag, waxuma la yaa ngi soog a commencé tukki mbewte de, waaye yow ak nga ca terminus mbewte ga yow. Daan ne jaalana allahu min alladina daamu bi fikratin alayhi alxiina. Nee na kon Yàlla nañu Yàlla boole ci ñi nga xam ne suñu xalaat yépp dañ koy jëmee ci màggug borom bi subhaanahu wa taala. Kon foofu la ñu taxaw ci wàllu liñ doon rotal ci njàngalem Sëriñ Tuubaa jëm ci wàllu ngëm.
Macha Allah.
Di xaar ngay nga joxoñ beneen tomb incha Allah.
Jërëjëf al ustaas Mouhamad Jaxate, macha Allah, ci leeral yu am solo yooyu nga xam ne macha Allah jàngal nga ñu ci mbindum Serigne Touba Mbacké radiyallahu anhu, Li mu jàngale ci wàllu ngëm, fa tabaarakallaahu, xuus nga ci lool, wax dëgg Yàlla, fa tabaarakallaahu, macha Allah. Fa tabaarakallaahu, képp ku ko déglu rek da nga jëriñu te xam ne lii lu am solo la. Di gërëm bu baax a baax itam ñi nga xamante itam ñoom ñoo nekk di woote. Fa tabaarakallaahu, di jaar baax waa Mérina Sora. Fa tabaarakallaahu, fàttewuñu ko mel ni ki kaw Abdel, kaw Cukel, kaw Sayxu ak seeni soxna. Waaye itam fàttewuñu kaw Abo fële ca Ndar Fall ak waa Ndar Fall yépp. Fa tabaarakallaahu, ñu ngi leen di xaar ci buumu jokko bi 33 971 18 11, 33 971 18 11, fii ci rajo Migara 102.4. Su ko defee kon xanaa beneen tomb bi rek, donte ñu ngi dese ay minutes yu néew rek, 31 minute ñu, ndax képp ku ne al iman da nga sam xel dana dem ci asalaatu. Kon oustaz, Serigne Touba lan la jàngale ci asalaatu, maanaam Serigne Touba ak julli?
Waaw, suñu Cheikh, julli kenn ku ne xam ne ne benn ponk la ci ponk lislaam yi. Ponk bu kawe la, ndax moom mooy kenol diine. Képp ku ko taxawal, taxawal nga diine. Képp ku ko sàggane, màbbu na diine. Te day tere nit ki alfahsha, muy lu ñaaw, lu araam, jëf ju ñaaw ak lu ñu sib, wal munkar. Waaye itam boo demee ci alquran di nga fa fekk aaya yuy wane ni julli lu war la. Boo demee ci sunna di nga fa fekk xadiis yuy wane ni julli lu war la. Ijmaa, muy borom xam-xami umma bi, indi nañ ay wax yuy wane ne ñoom ñëpp juboo nañ, d'accord nañ ci ne julli lu war la. Kon képp koo xam ne dafa weddi warug julli, maanaam dane daal julli daal gaayee am jot di ko def rek waaye du lu war, ku wax loolu ab yéefar la. Képp koo xam ne itam dafa lànk ne du julli, waaye nag nangu na ne moom julli lu war la, kooku itam dañ ko war a rey, ndax mooy na mooy Yàlla gu mag. Loolu la Sëñ Tuubaa sax jàngale. Du samay wax, damay indi waxi boppam. Mu ne: qad soxa anna salawaati alxamsa faridatun xukman wuqiitum labsa. Qad soxa anna salawaati alxamsa faridatun xukman wuqiitum labsa bidikri wa sunnati wal ijmaaci, fa man yakun minha ala imtinaaci jaxdan laha fa huwa kalmurtaddi fi lxukmi yustataabu jiima aladdi. Fa in yatub yutrak wa in lam yatubi taqtuluhu bissayfi bi darbi raqabi. Wa man aqarra bilwujubi wamtanac min ficliha wala lahu cudrun yaqac fa innahu muaxarun xatta yaji waqtu lsalaati liqabulin qad ruji. Summa yumaru ila an yabqa miqdaaru rakcatin faqat la sabqa bisajdatayha min daruratin bila fatixatin wala ictidaalin cuqila. Fa in abaa qatalahu dul amri bissayfi xaddan duna qatli kufri walaw tanaddama wa qaala afcalu li xawfi mahlakin fa laysa yuqbalu. Sëriñ Tuubaa nee na.
Ca mbindum Sëriñ Tuubaa.
Waaw, moo wax loolu de. Nee na lu wér a wér la ci alquran ak sunna ak ijmaa, li boroom xam-xam yépp juboo, jooxe julli juróom yi, nee na farata la. Képp ku nangu ne farata la, Yàlla dina la fegal lënt. Ñu ne ko Sëriñ Tuubaa foo ko teg? Mu ne demal ci alquran, di nga ci gis ay aay yu bëri yuy wane ni julli farata la. Ñu ne ko ak fan? Mu ne sunna, da nga fa gis xadis yu bëri yoo xam ne sallallahu alayhi wa sallam day wax ne julli farata la. Ijmaa, waxi borom xam-xam yi, da nga ca fekk lu bëri luy wane ne ulamaul umma yëpp d'accord nañ ci ne julli lu war la. Sëriñ Tuubaa ne képp koo xam ne dafa lànk ne du julli, ñu ne ko lu tax doo julli? Mu ne ah, julli de gaa yi sawar di wax rek waaye du farata de. Julli de moom daanaka dara waru ci, du lu war. Sëriñ Tuubaa nee na yaa ku tubbee yam. Ku tubbi mooy ku génn ci lislaam. Léegi nag niñ war a jëflanteeg yow, dañ laa war a wax ne la yow de li nga wax ëpp na de, teen koo tuub. Topp la bis ba bis ba mat, ñu topp la ca ñaareelu bis ba naan la tee ngaa tuub ba ñaareelu bis mat, ba ñetti fan. Sëriñ Tuubaa nee na bu ñu la toppee ñetti fan naan la tuubal, nga continuer rek di insister ci naan julli daal gaa yee sawar rek waaye warut. Sëriñ Tuubaa nee na su boobaa nag dañ koo war a rey. Waaw, nee na moom bu fekkee nag topp nañ ko ci biir ñetti fan yi, tuub na ci fan bu njëkk bi baax na, bu tuubee ci fan bu ñaareel bi baax na, ñetteelu fan bi laata muy jeex bu tuubee ci digg bi baax na, mais ñetti fan nga ne julli warut, ñu topp la nga ciy insister. Sëriñ Tuubaa nee na bu ñetti fan yi matee, kooku moom deretam dagan na, deretam lew na, islaam da koo reylu. Bu tuubee nag rëcc rawal boppam. Kon Sëriñ Tuubaa wax na ki nga xam ne kon ñaar la de. Kii dana julli warut, kii nag du julli waaye moom dane damaa taayal rek waaye nangu naa ne julli war na. Kon ki nga xam ne moom dana julli warut, Sëriñ Tuubaa leeral na ko ñetti fan lañ koy àppal, naan ko tuubal, bu ñetti fan yi matee te tuubul, Sëriñ Tuubaa ne ni ñu rey ko. Ñu ñëw nag ci lan la wax ci ki nga xam ne moom dafa taayal.
Waa ji nga xam ne du julli, mu ne, ñu ne ko waa lu tax doo julli? Mu ne man day xam naa ne julli Yàllaa ko santaane, yonent bi sallallahu alayhi wasallam santaane ko, borom xam-xam yëpp d'accord, waaye damay tàyyel rek. Waaw, damay dem ba koy bëgg a def daal, waaye day mel ne day am lu may tàyyelloo. Sëñ Tuubaa nee na kooku bu fekkoon waxtu wii tembe lañ ko wax, xam nga gee weesu na te fajar jotagul. Sëñ Tuubaa nee na dañ koy topp di ko tuubloo, di ko tuubloo ba di xaar nag ban waxtu mooy njëkk a ñëw. Maanaam dañ koy tuubloo ci jamono jii di xaar waxtu fajar jot nag, jullit suba jot. Buñ ko tuubloo di ko tuubloo ba jullit suba jot, ñu ne ko nee nga yow julli lu war la, waaye dangaa tàyyeel. Waaw, léegi sa tàyyeel gi dañoo bëgg nga génn ci, te am nga occasion na génn ci, muy jullit suba jot na, jullil gaaw. Sëñ Tuubaa nee na bu nangoo julli ca saasa ca tàng-tàng ba baax na de, rawal na boppam, rëcc na. Waaye su nangu wut a julli, dañ koy muñal ba muxtaarum suba jàll, ba daruri ji jot, ba daruri ji dem dem ba des loo xam ne benn ràkka rekk ci xaj, wala sax li mu des matul benn ràkka. Nee na bu daruri ji jeexee nag, muy continuer di lànk naan damaa tàyyel, nee na ñu rey ko.
Ci.
Kon ñaar ñëpp dañ leen di rey de. Da di kenn ku ne fañ koy reyee ak fañ reyee keneen ko moo bokkul. Ki nga xam ne dane du julli, ñu ne ko lu tax, mu ne ah julli daal boroom xam-xam yee sawar di wax rek, waaye warut. 3 fan lañ koy àppal naan ko tuubal, bu tuubee ci 3 fan, ci biir 3 fan yi rëcc na, bu 3 fan yi matee te tuubu, Sëñ Tuubaa ne ni ñu rey ko. Ki nga xam ne dafa tàyyel, bu fekkee waxtu wi mu waxee ne dafa tàyyel waxtu julli jotagul, dañ koy muñal ba waxtu julli wii njëkk a jot, ñu ne ko jullil. Bu muxtaar mi jeexee te nangu wuta julli, ñu koy xaar ba daruri ji jot. Bu daruri ji demee ba jeex tàkk nangu wuta julli, Sëñ Tuubaa nee dañ koy rey de.
Ci.
Nee na suñ demee ba koy rey nag, walaw tanaddama wa qaala afalu li xawfi mahlakin fa laysa yuqbalu. Nee na bu ñu demee ba koy rey mu naan bàyyi leen ma mu julli ngir ragal dee gi, nee na kenn du ko nangu, ndax bañ ko mayee opportunité, occasion mu tuub, nangu wutoon a tuub. Sëñ Tuubaa loolu wax ci julli de. Waaw, Sëñ Tuubaa waxaat faneen ne waalam bi anna afdala taaati solaatuna fi awalil awqaati. Sëñ Tuubaa nee ne yow mi may déglu, xamal ne yow jullit bi, xamal ne mbooleem jaamu Yàlla yi ñu defal Yàlla, bi ko ci gënal mooy nga jullil ko ca waxtu wa, ca tàng-tàng ba. Buur kenn du ko jox yàpp wata bo yàpp wu fanaan, yàpp wata boor lañ koy jox. Sëñ Tuubaa dane woon julli leen, julli leen, julli leen ba muy ñetti yoon. Ñu ne ko Mbàkke lu tax? Mu ne bërëb ba ñuy dekkee ak fa ñu war a dem ñu àtte ñu dafa soree. Nee na su fekkee da nga daan julli, boo nee bërit dekki jukki sa bàmmeel, julli ga nga daan julli mooy ñëw soppali ko waruwaay wi gën a gaaw, fasu naaru góor wala 4x4 wala xaama wala range wala jet privé, avion bi gën a gaaw, nga dugg ca lu matul xifa xeppi mu jële la ci bàmmeel yóbbu la fa ñuy àttee. Sëñ Tuubaa nee su fekkee daawoo julli nag, boo nee bërit ci bàmmeel, malaaka yi ñooy ñëw daal di jàpp sa tànk rek xëcc nga daal di daanu, sa bopp bi, sa xar kanam gii daal di ne dëpp ci suuf, ñu lay diri xaaxaam yeeg dégg yeeg xeer yeeg pont yeeg weñ yeeg yëpp di la jam di la gaañ ba keroog ci ëttu àttekaay ba. Te Sëñ Tuubaa ne waalam bi an afdala taati salaatuna fi awalil awqaati. Nee na mboolem li ñuy defal Yàlla, li ko ci gënal mooy jullil ko ci waxtu wa. Daan ne wala tuaxiru salaata amda li wajhi baaqin laa yulaaqi hamda. Nee na kon nag boo amee xel bul yéexe julli te di ko tey. Waxtu julli jot nga naan damay damyee, damay yoote, dama nekk ci lido bi, dama nekk ci benn série di ko seetaan jeexagul, film bi may seetaan jeexagul, sama vocal yi laay déglu ba noppi, statut yi laay seetaan ba noppi soog a julli. Wo yaa ngi yéex a julli ci tayeef. Nee na képp ku ko def ku nekk, dëgg-dëgg da nga taseeg alkande boo dajeeg borom bi subhaanahu wa taala. Kon jaam bi mi ngi moom boppam bi waxtu julli jotagul, waaye bi waxtu julli jotee moomatoo sa bopp, loo def lu dul julli rek, Sëñ Tuubaa nee na jullee ko gën. Daan ne wala tusallu l farda qabla al waqti fa inna da min mujibaatil maqti. Sëñ Tuubaa nee na itam julli te waxtu wa duggagul tamit daganut. Kon sàggane julli ba waxtu wa génn daganul, waaye fi mu ne nii suba jotagul, kon kenn sañ te julli suba. Tisbaari suba jotagul, kenn sañu koo julli waxtu wi. Kon da ngay yamamaay julli gu ne xaaral ba waxtu wa dugg. Bu waxtu wa paasee sàggane nga, da ngay fay bàkkaar, am nga bàkkaar boo amutoon ngànt. Waaye julli gu waxtoom ñëwagul tamit ku koy julli yàq sa temps la, waaye kenn du ko nangu. Daan ne sollil faraida maa tawaabii muraaciyan nahja nabiyi taabii. Sëriñ Tuubaa nee na kon nag yow jullit bi bëgg a mucc àdduna ak alaaxira, deel julli farata yi te loo ci mën a toftal ci ay naafila dee ko ci toftal. Te itam nga sàmmoonteeg sunna Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bul jullee sam xel, waaye dee ko jàng, dee ko jullee ni ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jàngalee, ndax Seydina Muhammad bàyyiwul dara.
Daan ne azka solaatillahi wa taslimi alayhi fil ali dawil ulumi. Kon nee na xéewal yi gën a màgg Yàlla nekk ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ak i ñoñam ak i saxaabaam yi nga xam ne woroomi xam-xam lañ woon. Serigne Cheikh, kon ñu taxawandi foofu ci Serigne Touba ak julli.
Macha Allah, jërëjëf. Loolu moom leer na nañ ci fa tabarakallahu, nga xam ne képp ku dellu ci mbindum Serigne Touba da nga ci fekk kàddu yi nga xamante ne moom la oustaz doon leeral sànq ni. Macha Allah, kon mu nekk lu am solo. Xam naa dañuy ubbi waa téléphone bi rek, koo xamante ni bëgg nga woote 33 971 18 11, 33 971 18 11, fii ci rajo mi Grand FM 102.4. Fa tabarakallahu, muy lu am solo loo xam ne wax dëgg Yàlla ba tey rek liñ ci dégg mooy wax dëgg Yàlla moom Serigne Touba Mbacké radiyallahu anhu ku dundoon sunna la, ku dundoon sunna la, macha Allah, te léppam rek fa tabarakallahu sunna la. Kon wax dëgg Yàlla bu ñu dégloo dëgg-dëgg waxtaan wi, gis nañ bu baax a baax ne moom Serigne Touba Mbacké radiyallahu anhu ku taxawoon dëgg-dëgg ci sunna la, waaye itam ku taxawoon la ci li nga xamante ne moom moo di maanaam al iman, waaye itam ku taxawoon la ci tawxiid. Kon yooyu yëpp tabarakallahu yu am solo la te ab jullit war na cee góorgóorlu baax a baax. Xam naa ne li ñuy desee bariwul, donte 20 minutes la, waaye dañuy bàyyi tuuti ustaas dallu fa tabarakallahu, ñu ñëw ci ñu bàyyi sëñ Abdou Khadir ci wolofal bi ay quelques minutes rek, incha Allah rabbi, dégguluwaale téléphone bi ci képp ku bëgg woote 33 971 18 11, 33 971 18 11, fii ci rajo mi Grand FM 102.4.
Kon tey ñuy gonta kay xëy di dajaloo kay waxtaane màggal. Waroon na kon tey ñuy gonta kay xëy di dajaloo kay waxtaane màggal. Murid yi jugleen waa ji safar yéen ci bernde ak ñaan ñu jekku màggal. Waroon na kuy ñëw Tuuba fa muy aw ñam ya da kay aw ci barke màggal.
33 971 18 11, fii ci mi Grand FM 102.4. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Cheikh bi, ñu lay ziar, tur ak fooy woote?
Mamadou Diop, maa ngi wootee Ndayane.
Sëñ Mamadou Diop, bismillah oustaz.
Oustaz, na nga déglu émission boobu léegi.
Waa kay Jóob yóoba juba, ñu ngi lay ziar bu baax di la bëggee.
Fii la ëppee.
Alhamdulillah.
Waaye léegi dafa am laaj bu ñu bëggoon a laaj.
Bismillah.
Xam nga fi ñu toll julli da nga koo leer ba mu leer nañ nañ li nga si wax ni moom. Ñu ñëpp dégg la xam ko. Waaye léegi tey jii, lii yow ban jàngat nga si mën a jàngal nit diggante lii ak maam Cheikh Ibrahima Fall, yow war nga si mën a jàngale yow?
D'accord.
Mu mel ni kii bokk bi dafa dagg, xam naa dañ koy xaaral rek ci buum bi.
Wallaay Ndeysaan.
Ci buumu jokko bi 33 971 18 11, xam naa ne daf mel ni dafa dagg. Ñu ngi ci ñu koy xaar ci buumu jokko bi, bu ma nee dafa 33 971 18 11.
Ndeysaan.
Su ko defee kon fa tabarakallahu, kon oustaz ñu bàyyi nga continuer rek, xam naa ne xëy na mu am jafe-jafe téléphone.
Waaw.
Waaye bu ne duggaale ci 33 971 18 11, fii ci mi Grand FM 102.4, 33 971 18 11.
971
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Alhamdulilah.
Yaa oustaz.
Waa sang bi.
Maa dellusiwaat, man la Mamadou Diop.
Dëgg la, dëgg la.
Ma ne li ngay waxtaan ci man boobu ba léegi maa ngi koy déglu.
Waaw waaw.
Waaye damay laaj nag laaj boo xam ne lu ñu dund la.
Dëgg la.
Xam nga tey lii nga wax nii nii mën na su ko dindi.
Dëgg la.
Mooy li war, mooy li war a am.
Wallaay wallaay.
May léegi ñuy ay doomu jullit. Nangul kenn ku ne cër bi ko Yàlla may.
Dëgg la, dëgg la.
Ma doon laaj ci jàngat lii nga wax ak Cheikh Ibra Fall, lan nga si mën a jàngalee?
Waaw.
Ndax dama doon wax mu dagg ma ne.
Dëgg la.
Li nga wax Sëñ Tuubaa yëpp yëpp.
Waaw.
Pourtant moo fi samp Cheikh Ibra.
Dëgg la, dëgg la.
Waaye léegi man njàngat laa bëggoon ba mu si génneel si loolu moom daal, loolu la doon xalaat wala sama woote.
Jërëjëf.
Saa ngeen sant baax nag.
Jërëjëf, jërëjëf, am na solo lool.
Yàlla xam-xam, Yàlla xam-xam bi yokk.
Amin, amin yaa rabbal alamin.
Yàlla na wér gi yokk, ñu ngi lay dégg nag.
Amin, ñu bokk ko, ndeysaan, ku baax nga.
Laaj bu ñu ñor la nag.
Ndeysaan, jërëjëf.
Jërëjëf, jërë ngeen jëf.
Laaj bu am solo la, dinañ ci bàyyi xel bu soobee Yàlla.
Jërëjëf ci Sëñ Mamadou Diop moom, macha Allah, incha Allah, ci laaj bu am solo boobu, macha Allah. Xanaa ñu ngi di xaar rek ci buumu jokko bi 33 971 18 11. Su ko defee rek, fa tabarakallah, ngeen mën a ànd ak seen mbokk, seen xarit, dongo bi Adama Ka, waaye itam feggoog al oustaz Mouhamed Diakhaté. Ngeen dégg ngeen bu baax baax faram-fàcce yi nga xam ne mu ngi koy faram-fàcce ci mbindum Sëriñ Tuubaa Mbàkke radiyallahu anhu. Fa tabarakallah, mu teg ko ci xam-xam bu wér nag, macha Allah, alhamdulilah. Kon loolu lu am solo la, fa tabarakallah.
Ci santal Yàlla te sellal. Sëriñ bi màggal la wax ku am xel, nang ma ci santal Yàlla te sellal. Murit bu am jom baa mu bëggi ndam, màggal ca lay jëm, du xew du ceetal. Màggal gi ñëw na, futtiku jot na, miiraasu jot na, def ko ci màggal. Yàlla na nu dégg ndigal te dégg màggal gi dëgg ba di ko màggal. Màggal gi lañ am, amuñ lu dul moom, nañ farlu am jom te di ko waajal. Màggal gi lañ am, amuñ lu dul moom, nañ farlu am jom te di ko waajal. Màggal gi rekk moo teenu dëkk niiraanu dëgg, murit bi santal. Bu dul ko nag dem gi sëriñ bi rek dem ci géej gi nuy dem niiraanu santal. Sëriñ bi màggal la dégle, la digle déggal ndigal te waajal bernde ci màggal. Sëriñ bi màggal la digle déggal ndigal te waajal bernde ci màggal. Murit bi day gëm sangam ba tey xam.
Bismillah. Bismillah.
Basirou Ndiaye mooy dikkaat.
Sëriñ Basirou Ndiaye, sëñ Basirou Ndiaye kër gu mag, bismillah.
Waaw, sëñ Basiru.
Mbacke Oustaz Mouhamed Diakhaté.
Waaw kay, ñu ngi lay bëggewaat bu baax a baax.
Fii la ëppee, ñu ngi maa ngi nuyu sama mbokkum njóobeen moomu.
Ndeysaan, dëgg la.
Modou Diop, xam naa daa reer lu bari.
Est-ce que waaw, yow njaayeen bi de moom.
Ba yëg siwul kàddu gi, waaye ñi ngi rafetlu ak duggam, am na solo lool nag.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ndax émission moom ñi dañ koy topp bu baax a baax a baax.
Alhamdulillah.
Ndax topp gi ñu koy topp mooy bëgg a jëriñu képp moo tax ñu koy topp.
Ndeysaan.
Ndax def naa waxtu yi moom kenn ku ne yu bari ñu ngi dallu.
Wax nga dëgg de moom.
Waaye rek ngir am lu ndaw lu ma dugg rek ci loolu mu wax Cheikh Ibrahima Fall. Xam nga Cheikh Ibrahima Fall ak julli daa nekk loo xam ne moom du lu ñuy waxtaane ci nii daal, leneen la.
Wax nga dëgg de.
Waaye daa am question boo xam ne moo la ñu war a njëkk a laajte. Te ba tey kenn tontoogu ko.
D'accord.
Mooy jëmmi Cheikh Ibrahima ci boppam, ci lan la nekkoon ba julliwul wóorut.
Wax nga dëgg de.
Question boobu moo jiitu, moom la nit ñi war a laajte ba pare, te loolu nag kenn tontoogu ko tey.
D'accord.
Te xam naa loolu moom tontu bi Sëñ Tuubaa li koy jox ñu.
Waaw góor, waaw góor.
Ba pare jëmmi Cheikh Ibrahima ci boppam moo dàqoon julli ñi, moo dàqoon woor ñëpp.
Ndeysaan.
Wax nañ ne kaamil la daan naafila moom guddi.
Allahu akbar.
Téere kaw bi laan ba xaalama aqul benn rakka. Xaalama aqul ba may jënd war naa si benn rakka bu paree.
Allahu akbar.
Sëlmal pare
Jërëjëf Njaay.
ci julli gi woor it kazaalika.
Ndeysaan.
Mas naa wax mag ñi ne leen, mas naa wax mag ñi ne leen: Waa ana julli mooy lan? Mag ñi ne ko: ah Fall kat, sa borom moo wax ne la ilaha illa ana fa'budni wa aqimi salaata li zikri. Julli kat mooy fàttaliku suñu borom. Mooy lan? Ah waay, ana ko julli tisbaar fàtte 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 boromam ba tàkkusaan?
Allahu akbar.
Ndax su fekkee da ngaa julli tisbaar di xaar tàkkusaan ngir fàttalikuwaat Yàlla. Bëgg leen a xamal ne Yàlla kenn du ko fàtte. Amul tisbaar, amul tàkkusaan, waxtu wu ne Yàlla daa war a nekk ci yow.
Ndeysaan, ndeysaan.
Jëmmi Cheikh Ibra ci boppam julli da cee te nag Sidi Hadji Malick mi jiite Tijaan yi jiite na Cheikh Ibra Fall julli.
Seetal loolu.
Daa seet Cheikh Ibrahima Fall. Waxtu julli jot, Cheikh Ibra wax mag ñi nañ defar laltu yi, ñu defar si Alaaji Malick jiitu, Cheikh Ibra ne ci ginnaaw ñuy julli. Waaye li ma bëgg wax rek mooy question bi njëkk mooy jëmmi Cheikh Ibra ci boppam ci lan la nekkoon ba julli wul wóor. Question boobu laay laajte rek, ba tey kenn dugg.
Est-ce que
Suñu mbokkum jóobee bi nag ñi ngi koy bu baax ci kàddu gi, am na solo. Wax dëgg Yàlla, Cheikh Ibra moom mooy yoon wi, mooy
Wallaay, wallaay.
Mooy yoon wi ndax Ku waaw, noonu la demee, laneen la moom daal la laneen la.
Cheikh Ibra laneen la. Laneen la de.
Ñu ngi jégalu bu baax a baax.
Kooku beneen dimension la.
Waaw, billaahi billaahi, jërë ngeen jëf.
Wallaay, wallaay.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Basirou Ndiaye, fa tabarakallah, foofu ci kër gu mag nga xam ne moo duggoon sànq. Fa tabarakallahu, dégg nañ bu baax a baax kàddu yi nga xam ne wax na ko. 33 971 18 11. Salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Ñoo ngi leen di ziar bu baax, Serigne Baye Diagne.
Waaw, Cheikh Adama, ñu ngi lay siyaar.
Ñoo ngi lay dellu ziar bu baax, Serigne Baye Diagne.
Siyaare sa invité boobu.
Ah, Oustaz Mouhamad Diakhaté.
Jërëjëf Diagne.
Ah, Rafetlu xam-xam.
Alhamdulilah, est-ce que alhamdulilah.
Ndax mbirum sëñ Tuubaa dafa xaw a yéeme, ndax lu ne dina baax ñu ne sëñ bee demoon géej. Moo julli woon ci géej gi, loolu moom lu wér la. Pour ñu xam li mu liggéey, waaye sëñ bi ak sunna. Waaw, dama am yaakaar ne di wax ci sëñ bi di daanu. Waxin la nag, dégg la laaj. Ndax Sénégal dafa naqaree waxe. Ma ne wax ci sëñ bi di daanu. Defarut àdduna, waaye nag sëñ bi li mu defoon kenn du ko nattable, ndax toujours damay dugg di ko wax.
Wallaay ndeysaan.
Waaye bokk na ci liy tegtal ci jamono. Mu tegtal ñi ci nan la yonent bi daan doxe ci jamono bi yàqu bi, ñu xam nan la.
Wallaahi.
Kon nag maa ngi rafetlu xam-xam bi ni nga ko waxee bu baax a baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ndax yomb na lu ci bëri.
Alhamdulillah.
Dañuy wax rek nii la sëñ bi mel, man de xam-xam boobu laa gën a am. Ñi ciy daanu di ci yéemu, waaye nag xam fi ñuy teg suñu tànk bokk na ci liy defar jamono.
Waaw góor.
Waaw, di rafetlu ñëpp ñu fi dugg ak ku ne laaj.
Ndeysaan.
Waaw, ku nekk it ñëpp ñoo bokk jubluwaay. Waaw, rafetlu naa émission bi, rafetlu ko bu baax, di kontaan ci Adama ak ñiy def foofu ñëpp.
Jërëjëf.
Alhamdulillah.
Di joxe benn tegtal bu ndaw rek bala maa coupé. Waaw, oto yi bu jaar ci tali bi. Ñii dinañ am carte grise, dinañ am numéro matricule. Chauffeur bi dina am permis. Chauffeur ambulance it otoom dina am carte grise, dina am matricule, dina am permis. Waaye yaakaaru musuma gis ambulance buy daw ci tali, chauffeur alkaati di ko arrêté.
Ah, bariwut am de.
Aha.
Foog na de. Waaye foofu daal laay yem. Allahumma salli ala
Macha Allah, macha Allah.
bu baax a baax.
Jërëjëf Baye Diagne, macha allah, est-ce que oustaz, kii mooy Baye Diagne.
Macha Allah. Ah.
Moom nag macha allah, rajo bi xam naa émission bu ko ci raw bariwut.
Ndeysaan.
Man nag wax dëgg Yàlla sama soppee la lool, macha allah.
Waaw wallaay.
Man wax dëgg Yàlla moom dama kaa fonk lool.
Sa féete woo la, sa séddoo la.
Waaw, macha allah, xam naa ne fa tabarakallahu jàmbaar la daal, ñu koy ziar bu baax a baax, macha allah.
Ndeysaan.
33 971 18 11, asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatulah.
Cheikh bi, ñu ngi leen di ziar bu baax.
Naanu kasaalika.
Alhamdulilah, tur ak fooy woote?
Cheikh Ngom, Kër Ali Fall.
Cheikh Ngom.
Kër Ali Fall.
Kër Ali Fall fële ci côté Thiali.
Boor Touré Mbonde.
Ba Touré Mbonde, waaw, sëñ Cheikh Ngom, ñu leen ziar bu baax.
Maa ngi sant Yàlla kon rafet na.
Sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Loolu am na solo.
Alhamdulilah.
Te yéen a ngi yee ñu bari.
Alhamdulilah, est-ce que.
Ñi nga xam ne man mënees na leen a yee daal, yéen a ngi leen di yee.
Alhamdulilah, est-ce que.
Ñu Ustaz Adama, Yàlla xam-xam bi yokk.
Amin, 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 amin Ngom.
Te Yàlla defal ko tawfiq fii ak fanu jëm.
Amin, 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 amin.
Ak yéen ñëpp ak Pape Modou Fall.
Ah, amin, est-ce que.
Ak Baye Modou Fall. Yal na ko Yàlla dolli tawfiq.
Amin, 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 macha allah, amin.
Ah, kooku njóobeen boobu loolu mu laaj. Gaa yi ngi tontu na. Man loolu laa bëggoon laaj, maa bëggoon wax ni lam ñëwoon. Bu jullee loolu lañ war a njëkk a laaj bu pare. Waaye moom far na ma ko laajal. Waaye Jaañ itam. Jaañ am na ci li ma ci tontu. Ndax li mu wax ci oto yi loolay dëgg. Lépp ay oto la. Te oto boobu fu muy ñëwee police ñëpp ku ko seen dangay wat xejal ko mu jàll.
Dañ koy waaw, dañ koy xejal de moom moomu jàll moom.
Moonte oto la ni oto yëpp.
Waaw.
Oto yëpp am la am.
Wax nga dëgg de.
Man moo tax loolu.
Ci
Ah, loolu dong la de yëf yi moom loolu dong la.
Baye Diagne ab jàngalekat bu mag la.
Baye Diagne dama koy déglu lu bëree bëree bëri ndax indi lu am solo solo.
Macha allah. Wallaay Baye Diagne de, macha allah.
Yal na ko Yàlla defal taw.
Amin, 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 amin.
Baax na, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, macha allah. Xam naa oustaz, kii mooy nekk ki nga xamante moom la ñuy mujjee jël ci téléphone bi incha allah. Ndax daanaka fa tabarakallahu li ñu dese 8 minute la. Alhamdulilah, daanaka 7 minute la sax laa bëgg wax, bareetul. Ñu war a daal di mën a tëj jataay bi. Fa tabarakallahu, di sant Yàlla bu baax baax, Yàlla mi xamante ni nii may nañu ba nga xamante ni nii ñu nekk fi depuis boobu léegi, te Yàlla may ñu ñu ànd ak sunu wér ak sunu xel.
Di jéem a nab na bi alhamdulilah fa tabarakallahu, xam naa ne dañuy bàyyi rek nga tënk incha allah rabbi. Mu mel ni ki juróom-ñeenti point la ñu waajaloon, waaye wax dëgg Yàlla ñu ngi toll ci ñeenteelu point bi nga xam ne fa tabarakallahu kon dese nañu luy tolloog yeneen juróomi point yoo xamante ni yëpp dañ ca war a ñëw. Lépp nag ci njàngalem Serigne Touba Mbacke la. Waaw, juróom-ñeenti point yëpp benn bu ne génnut njàngalem Serigne Touba Mbacke. Nga xam ne lii nga xamante ni moom la oustaz Mouhamad Jaxate doon daal di jàngale, lépp ci njàngalem Serigne Touba la. Waaw, lépp ci njàngalem Serigne Touba la, amu ci lenn loo xam ne daf kaa waxe am xelam wala loo xamante ni lu mu waxe leneen la, waaye def kaa teg ci xam-xam bu wér ci njàngalem Serigne Touba Mbacke radiyallahu anhu. Waaw, kon yaakaar naa nag ko sant Jaxate, xam naa damay bañ a xuus, waaye bu toogee di wax ci Sëñ Touba, ku ko gën a yegg Sëñ Touba bariwut. Kon macha allah, waaye ku sës la moom mii di wax nii, nañ bàyyi xel ne ku sës ci Sëñ Touba la. Ñoo ngi ciy tuub lool ci kàddu boobu nag, waaye xam naa ne ku sës la macha allah. Oustaz, bisimilah.
Waa alhamdulilah, sëñ Cheikh, ñu ngi lay nuyuwaat bu baax, di la ziar, di ziar ñu fi jaar ñëpp. Ku mel ne sëñ Mouhamadul Bachir moomu ci kër gu mag, wax dëgg Yàlla saa yu àddoo rek day daal di gën a tawfiqe bu baax a baax a baax, ndax day wax loo xam ne lu tegu ci xam-xam bu sell lay doon ak xel mu sell sell, te wax dëgg Yàlla dana gën a mottali lu bëree bëri ci waxtaan wi. Te da ngay xam ne ak mbaax ak ñor te ku jeex tàkk ci sëñ bi la, te bëgg na ñëpp yi jariñu. Ak sëñ Baay Jaañ moomu, moom itam wax dëgg Yàlla moom itam xakim la. Xam nga li arab di wax xakim, moom sage la. Sage mooy koo xam ne Yàlla may na ko xel mu sell, te yu'til xikmata man yasha wa man yu'til xikma faqad utiya xayran kathira. Ndax exemple boobu ñu joxe, mu joxe ba indi ambulance bi rek, defe naa kum yeewul dara du la yee. Te suñu Cheikh ñun itam wax dëgg Yàlla maam Cheikh Ibrahima Fall, kenn mënut a wax Serigne Touba te waxoo ko, ndax doo waxum néeg te waxoo buntu ba. Maam Cheikh Ibra Fall mooy buntu murid yépp.
Macha allah.
Te moom itam ay mbiram dafa dëxëñu lool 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 lool. Du ku ñuy xam fii daal, maam Cheikh Ibra Fall moom du ku ñuy xam fii. Waaye daal li nga xam ne moom ku bëgg a jariñu ci moom, moom ngay def nga bàyyi xel rek ñaq ak ñuqi ak joxe. Ñaq, ñuqi, joxe. Jël li nga gën a bëgg nga di ko joxe. Loolu lu kawe kawe la, te maam Cheikh Ibra Fall bokk na ci ñi ko gën a leeral. Ci la tënk sax njabootam. Loolu itam benn junj la rek.
Macha allah.
Waaw, maam Cheikh Ibra Fall itam bëggoon na wax dëgg Yàlla la julli di jur, mu def ko ci ñun muy ak maandu. Maam Cheikh Ibra Fall daana jàngale maandu ci anam yu bëree bëri, di wax ne maandoo gën julli. Loolu waxin la, mooy bu fekkee da ngaa nar a julli te doo maandu, jàppal ne sa julli gi kon dese na laa jariñ. Loolu maam Cheikh Ibra Fall daana jàngale lu mel noonu. Kon nag wax dëgg Yàlla, tabaarakallaahu, ñi ngi santaat daal di gërëm bu baax a baax.
Alhamdulilah.
Septem bi itam xam naa ne fi mu ne nii waxtu wi day daal di cate.
Wallaay, ñetti
Moo tax di duggaat ci yeneen point daanaka day daal di doon ngay sóor gan ngay ñulug te fekk amoo matt bu doy. Waaw, ngay ñulug te fekk li la dese ci matt daal doyut ngir togg togg gi. Xam naa ginnaaw ni nga ko waxee, bu yoon jeexul waaxu sil du jeex. Ñu ngi ci safar gi, te li yëpp dundal safar gi la. Xam naa dinañ am occasion ñëwaat ci yeneen tomb yi, mooy Serigne Touba ak woor, Serigne Touba ak azaka, Serigne Touba ak aj Màkka, Serigne Touba ak alquran, ak Serigne Touba ak tere Yàlla yi. Nan la ñu moytuloo yooyu yëpp ay tomb la yoo xam ne waajaloon nañ ko, mais dinañ am occasion xam naa ñëw ci. Mel na ne am na kuy yëglu de, ku yëglu rek nañ bàyyi mu dugg ndax xéewal la. Waaw, kon Serigne Cheikh, kon dama defe naa ne dama koy defaale ab tàggoo rek boo xam ne ci ñaari bayit laay jeexale, ndax tomb bi ñu nekkoon mooy julli. Mu ne wa in ajazta an qiyaamin wa siyaam fi leyli wa nahaari maa fi'lil xaraam walam tatub bi tarki wa nadaama fa anta mahrumun la dal qiyaama. Su fekkee dangaa lott ci julli, maanaam su fekkee yow nanguwoo julli, nanguwoo woor, ba noppi yemoo ca loola, xam nga ñàkk nangoo julli, ñàkk nangoo woor te fekk amoo benn ngànt, Rek doy na sikk. Waaye yemoo ci, waaye nga boole ca di def lu xaraam. Maanaam ku boole sàggane julli ak def lu xaraam te tuuboo ko ba faatu, Sëriñ Tuubaa nee na ëllëg yowmal qiyaam danañ la xañ ay tuyaaba. Ay tuyaaba yu rëy dana la rëcc, ay xéewal yu rëy dana la rëcc. Te wax dëgg Yàlla, ñàkk tuyaaba yi yowmal qiyaam musiba gënu koo rëy. Ñàkk xéewal yowmal qiyaam musiba gënu koo rëy. Te Sëriñ Tuubaa nee na war a julli te julli woo dana ko waral. War a woor te wóoroo dana ko waral. War a bàyyi lu xaraam te bàyyi woo ko itam dana ko waral. Sëriñ Cheikh, kon xam naa fi may jeexale mooy di la santaat, di la gërëmaat bu baax, surtout sa initiative bi muy thème bi nga xam ne jël nga ko, muy ñuy waxtaane Sëriñ Tuubaa ak sunna. Bi nga ko waxee dama cee sawar lool ndax ñaari mbir. Benn mbir bu njëkk bi mooy dama xool comme lu mel ne côté historique bi, ay yoonu géej géej yooyu. Yàlla dogal na ñu bëri waxtaane nañ ci. Daanaka déglu naa émission yu bëri ñu waxtaane yoonu géej gi. Ñu ne kon ñooñu ci waxtaane mën nañ ñoo wuuti ci côté boobu. Ngir di bañ a jaaraat fañ jaaroon ñoom, lii da cee baax. Nga xam ne loolu day mën dañuy jàppale ñoom ñu bayal ñu ca waar woowu. Ñun itam ñu waye bayal leen ci waar wi, du génn sëñ bi di. Dara génn ci sëñ bi muy benn. Ñaareel bi itam, lii boo ciy waxtaanee da ngay nekk à l'aise. Xam nga lu tax da ngay nekk à l'aise? Du waxu Mouhamed Jaxate, du waxu al oustaz Serigne Cheikh Adama Ka. Waaye saa yu ma waxee rek, bu ma waxul aaya, waxuma xadis, dama naan Sëñ Tuubaa moo ko bind ci bërëb sàngam. Su ko defee sama responsabilité du engagé wu léegi. Kon lépp mbindum ci Sëñ Tuubaa lay daal di aju, ci Yàlla lay daal di aju, ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam lay daal di aju. Te Sëñ Tuubaa dane woon dugal naa leen ci toolub alquran, ñage ko ñagub sunna, am leen fulla ju tol ne ka toll ca bitti naan leen eey bu leen ko wuyu. Xam nga loolu lu leer naa ñu la Serigne Cheikh. Ah, kon nag lii yëpp ci safar gi la rek.
Macha Allah.
Mu baa kii rajo Migrant FM day safar ni ñëpp. Kon nag li Serigne Touba dige woon rek ci kiy dundal weer wi, Yàlla nañ ci Yàlla boole.
Amiin, yes.
Dama waxoon ne ñaar Serigne Salih Mbacke moo ko waxoon, ñaar ñi buñ dendee, kii fonk ko, keneen ka ñàkk koo fonk. Saa yu ne ñuy gis ki ko fonk li muy rawee ki ko fonkul. Ñun itam lii benn façon la rek ci fonkale Serigne Touba weeram wii nga xam ne mooy weeru safar. Lam ca digle itam digee ci ashafaa muy ramm. Yàlla nañ ci Yàlla boole. Ndax wa an akuna shafian la waxoon. Sababu gaybati anna Allaha araada an anaala minhu jaaha wa an akuna shafian li qawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi. Kon shafaa googu Yàlla nañ ci Yàlla boole. Safar moom safaru xéewal la, safaru yiw la. Serigne Cheikh, kon bu yeexu bu yoon jeexul daal, waaxu sul di jeex.
Xam naa
kon li ci des ñu koy àpp ci yeneeni bés rek, incha allahu rabbi.
Alhamdulilah, jombo ñu dellusiwaat incha allah rabbi te beneen bés incha allah moo naa nekk altine sax incha allah, ndax fas nañu yéene continuer ci liggéey bi incha allah rabbi ba saa su xamante ni incha allah foofu la safar bi yem ak ci aju incha allah. Ñu ñaan ñëpp ñi nga xamante ni ñu ngi déglu rajo bi incha allah rabbi ñu bàyyi xel ni comme li oustaz wax rek, waxut ab bindam, waxut bindi leneen. Li mu wax mooy bind Serigne Touba Mbacké radiyallahu anhu, su indee dina la indil aaya wala xadis wala bindu Serigne Touba, kon waxut ay waxam. Kon loolu am solo la fa tabarakallahu di leen bàyyi xel muy Serigne Mouhamad Jaxate mi di ak Serigne Bassirou Ndiaye, ñoom ñëpp kër gu mag lañ dëkk. Kon fa tabarakallahu lu moo ta bàyyi xel la, te képp kuy wax te Jurbel tudd xam-xam da nga tudd kër gu mag.
Ci lu wér.
Loolu mooy lu wér péng. Waaw, képp koo xam te da nga ne njaareem di wuti xam-xam, demal kër gu mag. Fa tabarakallahu macha allah, muy lu am solo fa tabarakallahu. Kon loolu lu am solo la ci tënk. Kon su ko defee rek dañuy jaajëfal bu baax a baax ñi xamante ni nii ñoom ñoo fi jot a jaar doon woote. Ku mel ni ki Serigne Cheikh Diop foofu ci Ngoye, ñu ngi koy jaar baax, ak Serigne Salih Touré foofu ci Ndar Fall, waaye itam ak ki nga xamante moom sama goro la macha allah, Baye Fall, sama goro Baye Fall moom macha allah. Waaw, sama goro ñu ngi koy nuyu baax a baax a baax a baax fa tabarakallah, moom macha allah. Waaw, toujours nag ma wax ko, nee naa ko na ma dolli nag, waaye daal nangoogut oustaz sama goro foofu ci Ndar Fall. Waaye itam ak ki nga xam ne moom moo di Adama, Serigne Adama wala ba Serigne Dame Ndiaye foofu ci région de Kaolack, macha allah, moom itam ñu ngi koy nuyu baax, ak Serigne Ousmane Ka foofu ci Ngojil, Donte nag am na laaj bu mu laajoon ca asak, xëy na bu ñëwee ci wàllu asak dinañ ca mën a tontu incha allah rabbi ñu jëm neex na Yàlla. Ak Serigne Abdou Sow foofu ci Daaru Salaam Nimsaat, ak ba tey Serigne Ousmane woote waatoon na ba tey Serigne Ousmane Sall ci kàddu Thierno Kandji, ñu ngi koy nuyu baax di ko ziar, ak Serigne Abdou Faye foofu ci Mbudaay, moom tam ñu ngi koy nuyu baax di ko ziar, ak Serigne Juma Ka foofu ci Daaru Salaam Nimsaat, ak Serigne Cheikh Bopp foofu ci Jam Selli, ak Serigne Bassirou Ndiaye ci kër gu mag, ñu ngi koy ziar bu baax di rafetlu lool macha allah. Xam naa moom bu ñu mënoon fexe mu bokk ci jotaay bi dinañ ci baax lool macha allah. Waaye itam ak Baye Diagne macha allah, jàngalkat bu mag baa ngi noonu macha allah, ak Serigne Cheikh Ngom foofu ci kër Ali Fall. Kon ñi ñëpp ñu ngi leen di ziar, ak ñi nga xam ne ñu ngi doon woote te mënuñoo dugg, ak ñi doon teewlu ñëpp, ñu ngi leen di nuyu di leen ziar baax, di leen ñaanal jàmm, di leen joxaat dig daje incha allah ci beneen bés ci kàttan Borom subhanahu wa taala. Di jaajëfal bu baax a baax al oustaz Mouhamad Jaxate ci wax dëgg Yàlla ci ni nga xamante ni noonu la traité thème bi, waaye waxe ko ci xam-xam, bàyyi itam yëpp wax dëgg Yàlla ñëw fii bokkandoo ñun ci liggéey bi. Lépp nag liñ ci jublu rek fa tabarakallahu mooy dëgg-dëgg ñu gën a xam dëgg-dëgg Serigne Touba moom mooy kan. Waaw, loolu mooy jubluwaay bi, lépp incha allah ñu fas ne teg ci xam-xam fa tabarakallahu, amu ci leen loo xam ne lu ñuy làmbatu la incha allah. Kon oustaz Mouhamad Jaxate, ñu ngi lay ziar baax di la jégglu lool ci temps bi nga xamante ni jël nañ ko ci yow. Kenn ku ne xam na ne yow ku xat nga, ku ñëpp di soxla nga. Ñu ngi lay jégglu lool, di nuyuwaale mboolem képp ku dëkk ci biir Jurbel, waaye rawatina nag waa kër gu mag, ziar nañ ñëpp, ziar waa kër Seex, waa kër waa ñëpp daal, fàttuñu kenn. Waaye fa tabarakallahu, Yàlla na Yàlla defal leen jàmm, defal ñu jàmm, defal ko mboolem jàmm Yàlla yi. Kon lu ci jub ci kàddu yi ñu ngi koy sant Yàlla borom subhanahu wa taala moom mi ñu dimbale ba mu jub. Lu ci dëng itam ngeen jéggal ñu ko, te xam ne li ci woon suñu yéene moo di mu jub, waaye suñu ñàkk xam-xam rek ak ñàkk mot moom moo ci feeñ. Waaye ñu ngi ñaan borom subhanahu wa taala jéggal ñu ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Bu kenn jàmbat, lépp na xëy mat, bu kenn xeebit lenn ci màggal, na kër yi yaatu, na xol yi yaatu.